La ko. Mais da ngay jékki-jékki rek ñu ne diw jox nañ ko marché tel parce que marocain la, wala diw jox nañ ko marché tel parce que même bu dee sénégalais wala nangam nangam. Loolu lan mooy nekk ci ginnaaw? Mooy tax nga jékki-jékki gis ministre milliardaire. Mooy tax nga jékki-jékki ñu ne la gis nañ compte boo xam ne 1000 milliards mi ngi ci, kenn ku nekk di dar sa gémmiñ, jàpp ne loolu mënul nekk, mais lu raw loolu sax mën na nekk Sénégal.
Ok, donc defe naa dañuy jeexal actualité bi ak chantier prioritaire yi nga xamante ni ñu ngi koy séntu ci Assemblée nationale bu bees bi. Parce que dafa bëri ay scandale yi fi yàgg am. Te jàpp nañ ni yii dossier yëpp nga xamante ni parquet financier bi tey pôle judiciaire bi amee ko, mën naa ñàkk ak régime bu bees bi. Ñu jëm ci Sénégal boo xamante ni dañuy jëm ci benn bonne gouvernance. Voilà, donc tey lan moo ci sa xalaat ak sa gis-gis ci chantier prioritaire yi nga xamante ne tey jii nii assemblée bu bees bi, bu yees bi, mun nañu ko jàppale pour que réew mi enfin ñu mën a amal? Parce que déjà xam naa di nga ma ci wax sa xalaat. Parce que démb coow nañ ko, coowal ASER bi, am na sortie boo xam ne moom directeur bi def na ko, jàppul ni fond dossier bi àgg nañ ci débouté bi ñuy wax naan ak ni ko presse bi xëy na la mu jàpp ni nañu ko fësale demeewul noonu. Bu fekkee am na loo ci xalaat, ñu ngi la koy laaj laataa ñuy tëj ak chantier prioritaire yi nga xamante ne Assemblée nationale bi ñu ngi leen ci séntu pour luy jëmale réew mi kanam, ndax gaa yaa ngi naan jox nañ leen législatif, jox leen exécutif, jox leen exécutif, jox leen législatif. Defe naa nag l'heure est au travail.
Waaw, débouté gi muy gàntal gi, jàmp gi rek la. Maanaam tey ASER dafa defoon recours wane ne.
Kon njuuj njaaj amu fa.
Déedéet, dama ne jàmp gi li tax tey Cour suprême débouté. Muy jàmp gi. Maanaam l'urgence. Maanaam tey nga wax ma ne la lu fi ñor bañ koy macc. Gaawe ma parce que dafa am tant de villages yu war a am courant. Te bu ñu nekkee di lijjanti lii, ñooñu du ñu am courant, du ñu am liggéey, ku fa nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Nga ne ma lii du lu jàmp. Léegi nag foofu appréciation wu Cour suprême la. Mais ñi ci dugg naan ñii lañ débouté wala nangam, loolu mooy ñàkk xam. Mais comme bi ñu dabaatalee, parce que comme li wolof di wax rek, fen du bejjaaw. Soo ko waxee bala ñuy tëdd, nit ñi xamaat li ci xew, parce que foofu lañ toll. Beneen bi muy parquet financier bi wala leneen ak leneen. Gis nga loolu li njariñ li gën a doon njariñ li mooy, ma jël exemple ku ma gën a yab, El Malick Ndiaye. Mooy fexe ba El Malick Ndiaye en tant que ministre mu jàpp ne bis bu sàccee, lii koy dal. Maanaam lii koy xaar. Maanaam ne serait-ce que maanaam Sénégal bu ñu mënee fexe ba nga xam ne ñii ñu fal bees, kenn du ci xalaatu njuuj njaaj, parce que xam nga ne ku ci njuuj njaaj dem kaso. Ku ci liggéeyal ñu dàq la. Bu boobaa nañ liggéey ba liggéey fu dara newul. Loolu moo ci gën a am solo. Boo xoolee Macky Sall ak son CREI yi, may ñaan Yàlla ñu Yàlla musal ci ñu demaat ci lu mel noonu. Mooy nga topp ay nit ba ñu dugg ci yow, lañ doon def sax doon ko naqarlu. Yow même régime passé nga doon topp, mais régime passé bu Ablaye Wade yóbbu nañ ci yoon premier ministre, am na ministre yu ñu yóbbu ci yoon, yaakaar naa seen ministre l'habitat, am na ay directeur de société yoo xam ne yóbbu nañ leen ci yoon, justice daan nañ leen. Mais Macky Sall ci nguuram, ban nitu Macky Sall lañ mës a daan? Ku dul ku ñu jàpp flagrant délit, loxo ci poos, te da ngay daal di gis ñu wutal ko ay kayit ne daa feebar, mu génn di campagne. Nit taxaw ne way yàqu naa, ñu génn di campagne. Loolu nga gis. Kon li ñu doon def ci Macky Sall, waxoon ne session sobre et vertueuse, le contraire moo am. Léegi nag ñii nag bu ñu ñëwee ne jub, jubal, jubbanti, ba pare fas yéene caa soobu, keneen ku nekk ci moom da ngay jàpp ne soo jalgatee it kaso nga jëm.
ONAS bi fu mu toll?
Ah, mais ONAS bi fu mu toll, mais xam nga tamit mooy dossier yoo xam ne ñi nga xam ne mooy.
Mais est-ce que waroon nañ fa àgg? Parce que man sama question mooy régime gu bees.
Waaw.
Am lu fi xewoon.
Waaw.
Ñu jàpp ni woon ni na.
Waaw.
Ndax ñi ñu tànn.
Da ngaa gis ne ONAS bi daa am jalgati googu.
Ñi ñu tànn. Xam nga régime gu bees gi moo leen wóolu, tànn leen.
Waaw.
Jàpp ne mën na leen a def confiance.
Waaw.
Ngir ñu jëmale Sénégal ci yoon wi nga xamante ni moom la askan wi di séntu. Jub, jubal, jubanti bi. Est-ce que ñooñu waroon nañ séntuwoon ci ñoom?
Waaw.
Ba tey ñuy wax waxi nébuleuse.
Nébuleuse.
Xaw ma ndax dégg nga fi may
Waaw, léegi waxi nébuleuse nga tudd ko ak mu doon ko leneen la. Benn directeur buñ dàq moo taxaw, ka mu jàpp ne kookoo ko dàq, mu tuumaal kooku. Te moom ci boppam bi muy def conférence de presse wax na la oto boo xam ne nekk na ci turam, la mu wax xam nga la mu dégg. Mooy kenn koo xam ne Ousmane Sonko dem na Ndar en tant que premier ministre di ko laaj, laaj technicien ba fa nekk, kañ fa nekk wax lu leer, ministre bi wax lu leer, moom muy layaam layaam yi à la place des milliards Mu naan des millions.
Mais ça ba tey atte.
Waaw, non, déet, man du man maay Waaw, non, man waaw, mais comme yemuñ foofu, yaa commentaire.
Ba tey néew ñu.
Dama lay wax ci li nga commentaire, man waxuma kenn jël, mais fee laa lay tegal. Bu fekkee ne li ma la wax demeewul noonu, nga wax ma. À la place des milliards, mu naan ñu ay millions, ba waa ji ne ko bu ma demee sama bureau, Ousmane, nga indil na ma dossier yi fekk sama bureau. Xam nga kon déjà loolu wane na rek benn manque de sérieux boo mën a jàpp ne am na. Ñu ñëw fii ñu xool ko parce que mi kële léegi ñu xool ci li nga xam ne moom la ñuy wax xaalis. Est-ce que moom li mu doon exécuté ak bi mu tàbbee ci loxo ministre bi ñu jëlee ko fi teg keneen, ndax xaalis bi dafa gën a yokk wala dafa gën a wàññeeku? Ci benn dossier boo xam ne à la place des quelques millions, lu matut ay quelques millions, maanaam loo xam ne dañ ko doon wàññi ci 75 millions, maanaam ci lu matut 300 millions, astaghfirullah, mu bëgg a jege 1 milliard. Kooku ne ko man li nga ma indil, enveloppe bi nga indi ak liñ ci defoon daaw dafa wuute, lañ ci doon def sax moo gën a woyof. Moom mu justifié ko que ne pour jële fii bu bi fi nekk, parce que yaa ngi koy nat ci 40 centimètres ak 2,7 nangam ci ay hectares, maanaam ci hectare. Boo jëlee boobu, il te faut 1025 camions wala 1250 camions ak ñaari engins yoo xam ne benn bu ci nekk danañu coûter, maanaam li nga koy luyee danañu coûter 400 millions benn bu ci nekk, ak beneen boo xam ne nii 400 000 francs benn bu ci nekk, ak beneen boo xam ne 700 000 francs. Waaw, loolu bu ñu ko tegee nga justifier ko yow la, mais convaincreul kilifa yi nga xam ne tey ñoom loolay liggéeyloo. Léegi nag mooy li ma doon wax ne régime lañ boo xam ne bu ñu amee liggéeyoo baralul sa loxo, dañ lay dàq. Léegi nag yow bu ñu lay dàq, ñun président Diomaye la ñu fal, décret moo la fal, liggéey bi bu tardé moom mooy xool pour jëlee la fi. Beneen bi muy ci ndox la foo xam ne tey li ñuy wax ak jàmp muy en tant que direct, parce que mënuñu nekk ci inondation wala ñu nekk ci li xewoon Bakel, nga bëgg a nekk di lancer yenn mbir yi ak yooyu ginnaaw bu nga demee jàpp ne le doy la. Léegi loolu li ñuy war a def tey, bu fekkoon amoon nañ assemblée wala assemblée bi fi nekkoon liggéeyoon liggéey bu ko jar, moom sañ naa woolu ministre bi def li ñuy wax une enquête parlementaire. Ci jamonoy Macky Sall nag enquête parlementaire gis nañ député yi ñoom Mamadou Lamine Diallo doon ko def, dañ leen a dàq. Dugg nañ port ñu dàq leen temps Cheikh Kanté ak feneen ak feneen ak feneen foo xam ne dañ leen a dàq. Ñoom nag au lieu ñu def loolu ba mu mat, mais ñu nekkoon fa naan dee demee ma tas gouvernement bi wala dëddu DOB, débat d'orientation budgétaire. Kon léegi comme am nañ ensemble, bépp député boo xam ne loolu lu jàmp la nga bëgg cee gis liggéey ay leeral, sañ nga convoqué ministre bi mu ñëw teew. Bu dul loolu am nañ ay corps de contrôle lu mel ni IGE wala Cour des comptes ak yeneen ak wala CENTIF ak yeneen wala DCMP yoo xam ne ci la mbir yi di jaar ak yooyu yoo xam ne bu ñu demaatee ba seen programme annuel, bu ñu xoolee danañ teg yi nga xam ne def nañ ko gré à gré, maanaam en tant que direct, lu tax est-ce que booba ñoroon nañu def ko ak biñ ko defee lu tax nangam ak nangam, comme niñ ko defee ci Covid wala nangam. Bu boobaa suñ toppul Cheikh Tidiane Dièye, bu fekkee dañoo gis ne daf ci laal, wala Cheikh Dieng wala keneen ak keneen. Beneen bi muy ci côté politique, entre Cheikh Tidiane Dièye ak Cheikh Dieng, kan moo ëpp mbooloo ci boo doon xool?
Ça duna àgg foofu nag.
Non, dama déedéet, non, politique laay wax. Pour ça buñ ko bëggoon a teg ci politique, nañ xool ñaar ñi. Docteur Cheikh Dieng.
Mais la justice n'a pas encore dit son dernier
Déedéet, non, man non, yeggaguñ ci justice. Comme ñi ko jël bëgg koo politiser, comme ci terrain politique lañ nekk. La tax ñu bàyyi ku mel ni Cheikh Tidiane Dièye, maanaam tey bu doon Pastef day xool ci ñaar ñi kan moo gën a lourd politiquement parlant.
Non, fii du Pastef, fii c'est la état bi la.
Non, déedéet, Waa, dama ne.
Fii du mbirum Pastef tamit.
Non, man xam naa ne du mbirum Pastef.
Du mbirum
Waaw, non, mais état bi, président Diomaye moo koy jiite. Premier ministre Ousmane Sonko.
Lii ñuy wax ni c'est un dossier d'état.
Non, xam nga yow da nga maa bëgg a dugal ci justice, dama ne yegguñ ci justice. Mais ñi koy politiser laa wax, comme dañoo wax le mot politique.
Mais yow nee nga ma bu doon dañuy tànn politiquement parlant.
Non, xam nga yow da nga maa dégluwut ba ma daaneel.
nga xool Cheikh Tidiane Dièye, Nga xool Cheikh Dieng.
Waa léegi est-ce que loolu xam nga lu tax ma wax ko? Dama la wax ne bu amoon ku Ousmane Sonko war a faral.
Moom damay bañ nga fi nga fi nga bëgg a jëm.
Non, fi ma bëgg a jëm.
Da ngay yàq sa analyse de.
Non, yow yaa bëgg ma yàq sama man bàyyil ma waxee ko ni ma ko Waaw, non, li ko fi indi mooy ay politique ñoo ko jël di ko politiquer.
Lu fi indi politique?
Bàyyil ma wax ko. Dama ne la.
Waaw.
Man Pastef, man tey su ma doon tànn entre Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Waaw, non, yow sa problème la, man nekkuma fi pour yow loo bëgg a dégg ak loo bëggul dégg.
Loolu laay bañ a dégg.
Man Sénégalais yi laay wax.
Mais lii c'est l'état.
Non, est-ce que man, est-ce que lii ci état laay wax? Maanaam dama lay wax ne la parti politique bi incarné.
Direction bi ban ministère la logé?
Est-ce que doo ma may Waaw, bien sûr, mais nag moo tax ma ne la.
Ministère bi du ci état lay
Xam nga Non, soxlawu ma la dimbali ma.
Ça man yow laay dimbali de. Sa analyse laay
J'ai mes arguments, bul ma lijjanti na ba xam nu ma koy waxee wala dara. Man aw ma problème, loo jàpp ne dana may gàllankoor waxal.
Mais bëgguma dégg
Sa affaire la, boo ko bëggul dégg, waxuma ak yow.
Ah, xam naa Badji wala Ismaël di ngeen Plateau bi.
Non, loolu yow la. Ma ne la, dama ne la.
Waaw.
Ñun, pour nga xam ne état la ñuy gérer, nekkuñ di def politique politicien, di xool lu mu ñu mën a jural wala nangam ak nangam ba di la ragal. Ma ne la, bu doonoon kiy xool politique politicien, jëmmi Cheikh Dieng lay gën a promouvoir que Cheikh Tidiane Dièye, parce que ñaar ñi boo leen xoolee, kii moo gën a luur ci politique, moo ëpp mbooloo. Foofu laay waxee. Loolu moo wax mënoo koo ñàkk. Léegi nag loolu da nga may yóbbu ci ma wax la ne kon du politique, parce que état la ñuy servir. Dañ la wax président Diomaye daf ne la fekk maa ngi fi, ordre politique du taxaw ci, du tege ci kaw ordre légal.
Te muy dëgg.
Te muy dëgg. Léegi nag loolu laa lay wax ne la, kon ñi ko bëgg a politiser, buñ ko xoolee jàngat ko, da ngay xam ne kon lii mënul doon yëfi politique. Loolu rek laa ci jublu.
Looy tàggatoo? Làmb am na suba.
Man nag damaa focus de. Problème bi mooy bon.
Non, mais du ñàkk am nga message parce que Modou Lo ak Siteu, combat gladiateur la, te itam dafa am mbooloo mu ne seen gannaaw.
Wallaay fàtte woon naa ko. Non, mais ñaari mbër yi Ñaari mbër yi moom gisuma ñu am benn agressivité bi seen ñaari si côté ñaari Non, amul enjeu côté booy tiit problème mu sécurité wala dara.
Te du ñàkk ñu interpeller, sensibiliser, bàyyi loo xel. Combat bi amul enjeu.
Mais nag xoddiku ca ba nga lakk leegul. Rigueur bi nga xam ne moom la le régime tàmbali di teg, ñu tegoon ko ca bee, nañ ko gën a am. Làmb yi nañu fexe, surtout sax ki nga xam ne tey moo nekk njiitu CNG, nekk ci kaw, mooy ki ñu fal yees. Kooku dafa am liggéey bu am solo. Mooy làmb tey war nañ ko gën a moderniser ba mu delloowaat fa mu nekkoon. Mu nekk ne làmb ji moom mooy dundal làmb, mais pas benn politicien bu nekk ci ginnaaw di la jox wala enjeu bu nit ñi nekk pour ñu fàtte ko ak yooyu. Parce que bu làmb ak sport bu ñu xasee di, maanaam sport ak musique bu ñu xasee dugg foofu day yàqu. Moo tax problème bi régime bi weesu doon ko commencé di utiliser làmb ak musique pour loolu, xale yi dañ ko contourner. Bu ñu duggee ci làmb ji sonkoriser ko. Loolu mooy problème bi am.
Kon rafet nga njort ci Malick Ngom mii nga xam ne moom moo jiite CNG bi?
Xaw ma ko trop, mais man rigueur bi nga xam ne moom la général Jean Baptiste Tine laa rafet ci moom jot. Mooy CNG su bëggee continuer di teg, parce que avant dara ministre de l'intérieur la ñuy wax. Moo tax ma wax ne ñoom nañu dëppoo ci li nga xam ne moom la ministre de l'intérieur. Man foofu man ministre de l'intérieur laa interpellé. Malick Ngom bu amul résultat affaire am la. En tout cas làmb ji sama classe gi convaincre guñ leen bañ mën a ñëwaat defaat ko seen yëf comme ni mu nekkee woon sama yëf ay temps, man ma yàqal kii wala ma koy bàyyi xel.
Nan moo la ci déranger?
Non, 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 pas déranger. Ñun bi ñuy njëkk a def géewal, laajal jibi bi ciy waxtaan. Le mot géewal mën naa ne ci man maa ko si sama xalaat la wala yu de, mais bi ñu ciy waxtaan même ci bis bi dañ ne wax, ma ne ko samedi, mu ne non, mais dañuy xalaat samedi, mais am na gars yu ne samedi ak événement yi am ak surtout yooyu comme nit ñi def sax. Ma ne ko jibi, mu ne ah, ma ne ko nit ñi déglootuñu Youssou Ndour mu neex, déglootuñu Waly mu neex, Sadio duututul mu neex, làmb ji daanatul mu am xorom. Jamono yi réew mi la ñu tal muy politique bi. Maanaam tey ñi fi nekkoon tey ñu daan jël mbër mi comme Tyson, comme Youssou Ndour, comme nangam, ñooñu ñëpp da ngay gis ci ñi ñu fekkanteel ginnaaw bi la. Parce que Waaw, non, non, déglu ma rek, waxuma ne xew Non, dama ne la.
Ñooñu ñu ngi xew ba tey. Waly ngi xew ba tey. Youssou Ndour a ngi xew ba tey.
Loolu wax ko Sénégalais yi. Non, xoolal, man dama ne la en tout cas bi ñuy nekk ak Ablaye Wade, Ablaye Wade gënu leen woon a xew. Te pourtant Ablaye Wade da ngay xam ne ku xew la woon.
Sonko daal la fi xew.
Waaw, non, Dégg, waaw, déglu ma rek.
Te mu jaaxal ñu.
Waaw, foofu loolu laay wax.
Posé ñu problème.
Mais yaa ngi may fekk.
Te kenn mënul lijjanti moom ay mbiram li mu doon lan la.
Yaa ngi may fekk Xam nga lu tax?
Waaye Youssou Ndour a ngi xew.
Parce que Waa déet.
Waly ngi xew. Keneen ak keneen a ngi xew. Nit ñi nag ñooy taamu la leen gëm.
Xam nga ba Waa léegi lu tax nit ñi
Bu ñu paree émission bi léegi nu ànd ma yóbbu la fa ñu xewee.
Man ba pare Pape Cheikh laay seetaan ni man loolu dama koy def pour sama bégal sama xol, loolu awma ci problème. Mais dama la naan la li tax ñu dem ba benn homme politique ñëw tey mën a nekk star, parce que ñële dañoo dem ba mu yàgg fayit seen mission bi leen taxoon a jóg, ñu dugg ci lu bare ci côté politique bi, te fañ ci duggee farewuñu ak askan wi, parce que avant tout askan wi la, askan wi ngay tëggal kii politique ñoom lay defal. Waaye bu ñu demee ba yow ñëpp ngay wax wala imam bi di wax, am na ay temps Iran ndaw moo gënoon a xew wala nangam nangam, parce que jamono boobu gisaguñu woon yuy demee. Mais bi ñu yegsee kii phénomène bi am xale yu ndaw yi, keroog dama nekk benn meeting, sama benn cousine Mbacke Mbacke woo ma, mi ngi woon fii. Bi ma ñëwee mu ne ma xale yi ba àndaloon day dañu maa ànd ak ñoom ñuy dox, faruñ sax gis Sonko, mais ku jigéen ki jooy na ba nelaw. Ma xool loolu mu am solo. Avant loolu ma demoon ci sama, ma am fu ma doon dem pour ñu may ma ma yeeslu. Bi ma noppee góor gi génneel ma benn image, wax ma lii, ne ma le rêve, waaw lii la. Nga xam ne benn tableau bu mu ko peindre la, benn tableau bu mu peindre Lii lañ ci bind. Benn tableau bu kii ci këram, lii lañ ci bind. Mu ne: "Avec vous, le rêve du grand soir est permis." Ci noonu may ñaan Mooy ak yow, gént giñ daan gént xaaju guddi léegi mën naa nekk.
Firil ma ko ci wolof. Ak yéen. Ak yéen.
Waa, ak yéen. Wala ak yow.
Non, dama bëgg leen ngay wax tubaab bu leer.
Ah non, man nag man aw ma problème mu tubaab de. Man nag ni nga may gisee nii, aw ma problème, aw ma problème mu tubaab de.
Sa wolof nga. Ah.
Foofu laay wax. Xam nga tey bu ma nee ak yow muy Sonko wala ak yéen, mën naa ci dugal suñ bopp ak yow mi ak yooyu.
Wóor na.
Mais li am solo mooy paa yi, ay mag, ay màggat ñi ngi taxaw di topp. Kon da ngay gis xew bu foofu, mais xale yu ndaw yi nepponti. Moo tax may ñaan Ousmane Sonko.
Ñu jeexalee foofu.
Ni artistes yi daan defee arbre de Noël, maanaam na beral xale yi seen bis boo xam ne xaw ma le 25 décembre lay nekk wala le 24 wala nangam nag, nga xam ne xale yi moins de 12 ans képp ak Ousmane wala ña leen di indi pour ñu béggee, te loolu dafay assurer relève bi ëllëg, parce que moom lañ bëgg.
Jërëjëf.
Loolu na leen ko may ci kii. Beneen bi muy di ñaan surtout suñu mbokku étudiants yi. Man du ma wax nit waaw, li xew Assane Seck démb ak tey.
Li xew Assane Seck tey moom ëppoon na De.
Parce que man mënuma jàpp promesse yoo xam ne donte ne ministre rek lépp lu muy promettre war na ko xool ba xam faisabilité bi.
Régis, ngeen may ñu ko rek ñu jeexale ak li xew Assane Seck, parce que étudiant université Assane Seck yi daanaka incendié nañ woto kenn ci kilifa université bi ak yeneen tàkk-tàkk yi nga xamante ni am na fa.
Waaw. voilà.
Waaye li ko sabab lan la? Am nañ lu leen métti ndax dige goo xam ne ministre bi dige na ko woon te matalu ko.
Ay infrastructure yu mu waroon a yeggale.
Waaw.
Léegi ngay xeex loolu, yàq ay infrastructure. Man mënoon nga xeex leneen, fekk leneen nga doon xeex, daal di koy faje yàq voilà.
Ndax dañuy bëgg a delloo si li fi daan xew ak régime yowee.
Déedéet, non, loolu bokkut. Macky Sall bi muy Waaw, non, loolu Njuumte li laay wax.
Non, ndax dañuy bëgg a delloo si ndax xewoon na fi. Te gëmuñu ni maanaam li war na continuer.
Xam nga liñ ko bëgg a légitimer. Man du ma wax leen, mais problème bi mooy man li sëñ Cheikh Gaynde Fatma ma waxoon biñ ko waxee ne ko Mbàkke Balla, yow loo wax def ko.
Radiyallahu anhu.
Mu ne loo wax def ko, Yàlla rek ko man, waaye lu ma wax nar naa ko.
Ok.
Man dama jàpp ne bi leen ministre bi di wax loolu nar na ko. Mais du duutal lay ministre bi ak à l'avenir ak yeneen ministre, lépp loo ngeen di waxati néeg leen ba xam ne, mais mën nga ko nar dem ba mu yàgg benn mbir am Bakel wala leneen ak leneen am ak yeneen phénomène yoo xam ne dana tax gouvernement du ko mën a def. Waaye gouvernement buy doog a toog, budget biñ fi bàyyi du budget boo xam ne bu ko Non, dama ne waaw, non, mais langage de vérité, man li may def nii loolu langage de vérité la.
Nga tenir langage de vérité.
Te samay rakk nag samay rakk
Li ngay conseil ministre bi, maanaam boo ko bëggee noppal rek, wax ko ni ko rek mu tenir langage de vérité.
ministre bi wax naa ko ba pare. Man awma problème yooyu, man kii.
Non, maag yow ñoo bokk.
Waaw, ñoo bokk, mais baal ma wax ak gone yi man.
Waaw.
Léegi kay samay rakk.
Déet, ay étudiants yi ban gone?
Maa leen mag.
Étudiants yi lu leen def gone?
Waaw, non, ay gone lañ ci man. Ay gone.
C'est des majeurs nag, responsable.
Ah non, dama ne waaw, mais teewul ñuy gone ci man. Dama ne Waaw, d'accord, baal ma wax ak waaw, baal ma wax ak sang yi.
Tubaab nee na la valeur de ne dépend
Li gën a gaaw mooy man daara laa jàng.
Macha Allah.
État Sénégal mosuma defal dara.
Ci ankay.
Xam nga Da nga may may da nga may.
Daara bi bu existé. Ça dañuy waxtaan nag.
Déedéet, non.
Non, état Sénégal nag, daara bi bu existé na, état Sénégal nag.
Xam nga man wax ma mu existé ba pare nga seetaan ko su may wax.
Non, ça nag. Nga ne daara laa.
Waaw, non, xam nga tamit foog nga bàyyi ma li ma wax, su ma paree da nga xam ne defaluñ ma.
Ayca.
Voilà, man bu police bi mi ngi fii, mi ngi may saafara bu defee li mu war a def, tax na nangam te mënoon nañ maa ko rey. Bu dee loolu la defal la.
Non,
Non, da nga may may.
Man daara laa jàng.
Xam nga nag, non.
Te état Sénégal defalu ma da daara bu existé, état Sénégal daka nangu.
Xam nga da ngay Waaw, bu ko nangoo après est-ce que jël nay responsabilité?
Bu neexoon état Sénégal daara bi du existé?
Est-ce que l'école publique bii am nii existé na comme daara? Lu tax li ñu leen defal defaluñ ma ko man? Kon bu may wax man tamit bàyyi ma ma ñaxtu li may ñaxtu.
Ayca.
Dama juddu, état Sénégal defaluma li mu defal sama rakk comme Ndeye Cissé boo xam ne dem na di jàng école.
Macha
Ñu naroon ma dugal ak moom. Man sama papa dafa tànnoon ne bu ma jàng école. Pourtant dem na bay wax sax naan bu ma la bàyyi woon nga jàng, mais man du lu ma réccu parce que awma problème. Ku liir ma liir li may wax, man maa ngi nii toog ma ci bangu français.
Te yàqul la dara ci sa Macha Allah.
Cours de soir bi commerçant yi di jàng sax wala cours du jour fekkuma ci.
Léegi kon jeexaleel émission En français.
Voilà.
Li ngay bëgg wax ne
Fekkuma fekkuma ci. Non, mais man ay sénégalais laay wax, fekkuma ci. Waaye teewut maa ngi. Waaye ba may jàng xëy nañu bés ñu sang ma nu raw nañ ma daan toppatoo, solol ma yére yu bokkut, fekk sam papa demoon campagne ñëw ci guddi gi te yëgut. Bi ma xëyee ni mu gisee ñu waajal ma ci la xamee ne ndeket dañ may dugal. Mu laaj ñu ne ko, mu ne bu ma dee woon sax fekk ngeen dugal ko école, tooñ nga ma. Xalaatam la, mais après jóge na ci. Peut-être que bi muy dem ba xam ne xale dafa war a jàng, man fekk na man maa nga mesure. Mais état defaluma man lu muy defal sama rakk yooyu di Ndeye Cissé ak Gànna wala ñooñu nga xam ne ñi nga xam ne seen fourniture, seen école, wutal leen maître, wutal ku nekk, defaluñu ko. Pourtant li tax mooy Waaye am na foo xam ne ku ñu defal bàyyee ñu li ñuy wax kunkaati man li durri wala buusaa tanal xasdan. Sëñ Tuubaa dafa wax ne nekkal di nëbb say lor. Yaa mutaalim, yow miy sàkk xam-xam la wax. Mu ne nekkal di nëbb say lor ak say tiis, kon da nga am sag jublu, mooy li nga bëgg ci njàng mi. Laa tuksir sakwa fa kan fa kun mutajalidan xataa tasnu naasa annaka mun'imu. Bul bëri ay njàmbat, del nekk way góorgóorlu ba nit ñëpp foog ne Waaw kay, dara manqué wu.
manqué woo dara.
Mu ne fal ilmu laa yuxtaa liman yaxsa tawan bal rabbuna abdan saburan yulaimu. Mu ne xam-xam de dee su ko jox jaam bu ragal ab xiif, waaye sunu borom jaam bi mën a muñ la koy jox. Ba yegg naan ko daawim ala darsil ulumi mutaali an yaa way xa timsan yata jam-jamu li tawa. Maanaam saxal ci sa bindu xam-xam te di ko nafar.
Di ko nafar.
Ci loolu ci li ci am solo mooy man duma wax kenn ne la li la naqari bul ko defee nii, waaye nag ku wax étudiant wax ki dañ réer. Maanaam nekk nga donga ba xëy dem ci jàngu ne muy université. Maanaam nekk nga ci jàngu muy école, ba xëy dem ci jàngu ne muy université.
Fi ñuy jeexale, étudiants yi teewlu leen li leen Saa Wolof di yóbbante, ay yóbbal la. Muy kunkaati man mbindum Cheikhul Khadim la. Cheikh Serigne Touba daf koy adressé les apprenants. Ñu toll ci xam, ci jàng, ci ut xam-xam. Mu leen di dénk ay dénkaan yoo xam ne ku ko saxoo, 8 vers la, 8 vers la. Ku ko saxoo li nga bëgg a dànk am. Kon ma bàyyi la nga yegg.
Voilà, ci foofu Ku wax étudiant tey war nga xam tey étudiant moo war a gën a xam ne le régime en place mi ngi doog a toog.
la ñuy daaneel. Te muy dëgg.
Amagul budget.
Te muy dëgg.
Ensemble bi ñu ko doon kii ñu ngi ko tas. Mais diggante bi yow ñi ngi war a yegg ci di voter budget, parce que ñun jour bi ñu waroon a proclamation des résultats provisoires muy jeudi sax lañ ko mujj def, non vendredi. Bëgg a gaawal mbir yi, kon même bu lee sottiwul waroon nga koo muñe leen xaar ba comme ni Macky Sall def. Xam nga tey bu doon régime bi dafa ñëw ba Waaw, non, ak fu mu mën a toll.
Da nga xam seen soxla fu mu.
Xam nga damaa bëgg buñ comparé li leen daan naqari. Macky Sall ñëw na fi xëy dogal payoor ay jabaru ambassadeur. Est-ce que fay étudiant ak fay jabaru ambassadeur yi 500 000 kenn ku nekk lu gën a doon farata? Loolu bu ci étudiant génnee grève dama koy nangu.
Dëgg la.
Yokkal député yi bëggoon sax ñu am passion wala nangam ak nangam, yooyu yëpp bu amee. Kon bu fekkoon gouvernement bi dafa ñëw commencé jël di gën a diisal mbiru gouvernement bàyyi leen. Su boobaa su ngeen kaasee wala ngeen toj danañ ne yell na. Mais nit li gën a bon mooy nga doon borom xam-xam ba pare war ci toll ñu lay wax, surtout ñuy wax étudiant, te saa yoo defee ñu xeeb la, ñu jàpp ne lii xeluwut. Loolu étudiant war na ko jomb, war na ko rus.
Macha Allah.
Man mii wax ak yéen nag, wax dëgg yàlla am dama toog Sénégal li mu leen di defal di leen jox bourse, bourse dañ ko war a fay, bu ñu ko defalee nit ñi dañ ko war a fay nit ñi ak yu demee noonu. Yaatu na. Mais wax dëgg yàlla am war nga comme yow bor la bu nekk ci yow, te bis bu ñu la ko rappelé nga kontaan. Waroon nga ko mën a muñee loolu. Mais man dama d'accordut ngay xeex ci ay infrastructure ba pare di toj ay infrastructure. Teewul nag bu régime ñëwee ba yegg ci fenn foo xam ne muy indi ay jafe-jafe askanam, wala di rey, di seetaan ñuy rey ay askanam, wala di jalgati ba ñu yegg, man bu ñu yeggee naqarlu mën naa yegg ci nga taal lu dut oto. Man bu boobaa bu ko jaree jar na ko. Mais nga def loo xam ne ba pare buñ paree ñëw yedd la. Amul kenn koo xam ne bu xoolee li étudiants yi def bu amee ku muy yedd nekkul ministre, même bu fekkee ne daf laa diggoon, parce que moom tamit mën na laa wax, parce que waxoon na la ne budget bi ñu ko bàyyil après bi mu xoolee ba ca biir xam na ne budget un an ndeke ci 9 mois la mën a yem. Y a problème. Loolu bu ñu la ko tegalee ci table waroon ngeen ko xool, muñ leen tuuti.
Jërëjëf.
Comme li ñu waxoon waykat bi waxoon Pape Cheikh. Li mu waxoon góor gi muñ leen dina gën a baax ak góor gi njariñum neen la. Li ñu naqari dañ la gisul. Ko jox tey président Diomaye jekk na ci moom. Maa la gën a bég.
Sekk ak yow spécial géwël gi.
Waaw tey.
Nga waxaale internet yi. Week-end prochain incha allahu rabbi. Na mu daan amee ak na mu ko bëggee ci ay surprise yu yaatu.
Waaw.
Waaye nag fonk leen ak jox leen seen cër.
Waaw.
Moo tax ak na koy amel.
Waaw.
Mënuñu woon ñàkk toog bañ a def dara.
Waaw, loolu moom dëgg la ci côté Technique.
di leen baalu ak ci lépp lu fi duuru.